Tur bi noo tudd?
Bachir Niang.
Fan nga jógee?
Hôpital Matlaboul Fawzeyni, ni technicien supérieur ophtalmologie.
Voilà, waa émission After Ndogu ñoo lay laaj ndogu li naka nga ko dundee tey fii ci jumaay Touba ji.
Waaw, ndogu li am na solo lool, ndogu li am na solo lool. Boo gisee taalibe yi daje fi woor ba ngoon jot, ñu ñëw ndogu, ndogu lu am passeef, ndogu lu neexee nii, di sant waa Muxaddamatul Xidma, waa daayira bi organisé lii, mu nekk lu am solo lool daal.
Waxtu ndogu fekk la ci jumaay Serigne Touba ji, lan la lay def, looy ci yëg?
Yëg-yëg bu rëy rek, yëg-yëg bu rëy, yëg-yëg taalibe bu ñëw ziar sëriñam ba pare, ñu woor ba ngoon jot, ay taalibe teral ko ci ay ndog yu am solo. Loolu am, loolu dara ëpp ko fay ci Yàlla. Nit ku woor ba ngoon jot nga jox ko ay ndogu, loolu dara dara ëpp ko ci yoonu Yàlla daal. Ay fay rek, di sant bu baax nag.
Muy ndigal loo xam ne ni Sëñ Saliou Mbacke moo joxoon ndigal, moo ne woon bëgg na ñëpp ñëw Touba di julli jumaa ji, di bu heure dog ñu dogu ndog lu dëpp ci ak diine, dëpp ak sunna. Daay taxaw ci loolu 11 ba at mu ne ñu koy gën a yokk. Beneen jii ñu ngi ñëw, ñoo ngi ci 11 nga xam ne nii chaque jour ci bis bu ne danañ génn 925 mille yoo xam ne nii ñu ngi ko jënd lépp ay berne. Danañ jënd ay café, meew, bisaab, si bisaab, jingeer, ataaya, mburu ak lépp loo xam ne nii ku dog pare danañ soxla, ñu boole ko defar ko ci dafa jaar yoon dëpp ak diine, dëpp ak sunna, lal ay napp ci yokk bi, teg ko ci place yu munaasib, mbooloo mépp ñëw toog rang dugg ndogu ba ndogu bu jaar yoon, amul xëccoo, amul jëkkante, amul dara. Ndax daaw motoon na 29 millions. Ren nag bu ñu demee ba léegi bi jeex na, ban évalué ko nag, ba nag ci li xam ne lii kat toll na ki nangam, waaye chaque jour moom dana gis ne moom 300 personnes moom daan ndogu chaque jour moom. Ñu nga xam ne ci ñetti xaaj, boo xamee 1600 p lañ am, bagage lañ am par jour, dagg ko ñaar dagg, mu nekk 3000 personnes, ñëpp day am. Léeg-léeg nag mel ne àjjuma, léeg-léeg mu fees dell ba am ñoo xam ne dañ ñëw fekk ñoo am fees dell du am ndogu. Waaye loolu nag ñu ngi ci ay xalaat ba tax na léegi chaque jour day wut ay yeneen thermos café ak ay mburu teg ko benn ko rek pour nit ñi bu nit ñi ñëwee fekk mu fees, ñu fekk fa barab yi nekk.